Waaye nekk disciple jafe na. Moo tax boo déggee toujours fu ñu toll ñuy wax Yàlla na Cheikh Tijani nangul nu sunu nekk taalibe. Léeg-léeg nit dina dem ba yàgg laaj lu tax mu di ko ñaan. Xanaa war nañ ko nangul. Mag ñi liñ ci jublu ba di ko ñaan mooy pour jàngal la ni nangu taalibe dafa jafe. Xam nga lu tax mu jafe? Bénéfice ya nekk barzak di la xaar. Bénéfice ya nekk barzak di la xaar moo tax nangu nu nangul la sa taalibe jafe. Bénéfice yi lay xaar, bi ci gën tuuti mooy ni ni alléger sa souffrance ci moment yi nga xam ni mooy minutes yi ngay mujj dund, minutes yi ngay mujj noyyi. Gis nga noonu nuy alléger sa souffrance, jar na dugg ci tarixa tijaniya, ci ku xam métit bu nekk ci sukuraat, ci ku xam métit bu nekk ci sukuraat. Te yooyu yëpp Cheikh Tijani daf ko def muy ay fuyudaat yoo xam ni ci salaatul fatiha bi ngay zikr moo la koy allégel. Salaatul fatiha bi ngay zikr, ndax degré spirituel bi ci ne. Moo tax ngay dégg mag ñi bu ñuy jàngal taalibe bu soog a jël wérd, ñu di la digal ñaari baat yoo xam ni bu ko shahada dinde yi xaqiiqa du ko dindi. Te mooy li ngay dégg ñu wax la, boo jëlee wérd bi mooy sa aljana, soo ko bàyyee nu ni mooy sa safara. Mu jaaxal la. Léeg-léeg nga dégg sax ñenn di critiquer wax yooyu, naan waaw nu nit di bàyyi wérd rek mu yóbbu ko safara. Xamuñu ni ñoom relation bi ñu gis ci zikr bi ëpp na wérd. Sa diggante ak yonent bi lañ ci gis. Bàyyi wérd bi dafa mel ni da nga dog sa diggante ak yonent bi, dog sa diggante ak Yàlla, dog sa diggante ak Cheikh Tijani. Te boo dogee sa diggante ak yonent bi, meru Yàlla dugg. Bu meru Yàlla duggee, liaison bi la doon permettre Yàlla di la reconnaître comme jaamam, malaayika yi dañuy dagg liaison bi. Soo waxatee Yàlla dootul dégg. Te am na ci baatin, am na ci baatin. Wax naa leen ko en 2013, ma ni leen benn mbokk daf ma mës a tàggu. Mbokk mi wax ni dafay tukki ndax day sàkku ji xam-xam. Ñu dem un mois dégguma ko. Te bi may tàggu Tiwaawan la ma tàggu woon ni fa la jëm. Ma toogati 2 mois dégguma ko. Ma laaj ay nouvelle am, ku ma laaj rek nga ni déggoo ko, gisoo ko. Mu jaaxal ma. Ma créé benn liaison ci sama diggante ak monde xayb pour ñu gindi ma. Waaw, ndax gis nga nii nit jëlee téléphone am di woote di laaj mbokk ma tukki woon tàggu ko fu mu féete, noonu la waa xayb mënee créer liaison seen diggante ak monde shahada pour laaj waa xayb kii fan la toll, ndax ñoo ëpp renseignement suñu téléphone yi, ñoo ëpp renseignement suñu nit ñi, ñoo ëpp renseignement internet. Ma créé liaison sama diggante ak monde xayb, ndax toog naa 2 mois dégguma ko. Ma laaj leen fu mbokk mi toll.
Bi ma leen ko laajee rek, ma tëdd rek gis Cheikh El Hadji Malick ma nga toog ak góor gi Bira Gaye bu Nayobe, waaw, ak góor gi Alioune Ba bu Ngumba, ndax moo ma leen présenté. Waaw, ci diggu ëttu Tiwaawan, lal basan bi. Maag si nuyu Maodo, mu ni ma: "Ah, góor gi Bira Gaye ngi nii." Ma nuyu ko. Mu ni ma: "Góor gi Alioune Ba ngi nii." Ma nuyu ko. Ma ni ko: "Waaw, sama mbokk moomu tàgg woon ma fi, dafa di woon sa dëkk la jëm. Ma toog un mois dégguma ko. Ma laajte ba sonn, ñu ni xamuñu ci la mu ne. Ma toogaat deuxième mois dégguma ko. Ma ni naa créer liaison pour laaj la ko." Mu ni ma: "Xanaa du diw ngay wax?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Dee na bu yàgg ba ñu suul ko." Cheikh El Hadji Malick moo ma wax loolu, ni dee na bu yàgg ba ñu suul ko. Ma ni ko: "Kañ la gaañu?" Mu ni ma: "Boobu léegi de war na ëpp weer ak 10 fan, waaw, ndax war na mot 40 jours ba mu gaañoo." Mu jaaxal ma. Ma xëy suba woo Cheikh Abdoulaye Fall, mi ngi fii ci xadara bi, ndax moom xamoon na waa ji. Ma wax ko ni ko: "Diw de ndeke gaañu na." Mu ni ma: "Ah, kañ la gaañu?" Mu ni ko: "Ah, gis naa Maodo biig, ndax dëkkam la jëmoon, nee na ma gaañu na, ëpp na 40 jours." Nu jàngal ko Ixlaas. Ñu dox ay fan, man ak Cheikh Abdoulaye Fall ñu ànd, ñu dajeeg waa ji muy dox fii ci Ndar. Ñu nuyu ko. Cheikh Abdoulaye Fall di ko tooñ ni ko: "Ñun de jàngal nañ la ay Ixlaas." Waaw. Ma ni ko: "Man it jàngal naa la Ixlaas, ndax gaañu nga ba ñu suul la." Mu ree, waaw, ni: "Man de maa ngi sant Yàlla." Ma ni ko: "Santoo Yàlla, parce que ku Maodo ni gaañu na, gaañu na. Waaw, li des rek mooy ñu xam nan nga gaañoo." Waaw. Mu wéet ak man ni ma: "Loolu ban histoire la ak lan la?" Ma ni ko: "Deewu baatin la, kenn bindatul sa jëf. Waaw, deewu baatin la, kenn bindatul sa jëf. Boo jullee bindatul, boo wooree bindatul, boo génnee azaka bindatul, ndax deewu baatin la. Moo tax Maodo àtte la, nee na ëpp na 40 jours." Waaw. Ma ni ko: "Wax ma loo def ba waa xay bu tàgge la." Mu ni ma: "Dëkk bi ma doon dem, jotuma àgg Tiwaawan di fa jàngale alxuraan, dama tëdd ak soxna sama njaati gi." Ma ni ko: "Jeex na." Waaw. Keroog bi ma koy ñaanal, mu wax wax naa ko ñaanal, ma ni ko: "Nawaami seen lay surveiller, te waxu axtaab dafa rëy, du ñu nangu nga yóbbaale mbuusu ndox mi lay sauver." Mu ni: "Ñaanal rek." Ma tànk mbuusu ndox jox ko, ñu toj ko ci kanamam. Ci kanamam lañ ko toj. Mu dem, jeex na.